Honnêteté la, honnêteté dëgg la. Effectivement. Mais nag loolu na ko yaatal, xam ne Sénégal waxtu na daa am lu mu soxla ak lu mu soxlawut. Foofu rek laay waxe, waaw.
D'accord, am na solo ci témoignage yi nga def. Alors Mbacké, ba tey ñu desandi ci boo biir assemblée, gis nañ tamit loi criminalisation homosexualité jugaat na ginnaaw conférence de presse bu am Ànd Sàmm Jikko Yi. Waa Nitu Dëgg bu ñoom Abdou Karim Gueye déposé woon nañ ab projet de loi jëmal ko ci député yi, muy Thierno Alassane Sall ak Guy Marius Sagna, ñoom Bara Ndiaye ak yi ni men, Cheikh Bara Ndiaye ñi ni men, ngir ñu mën a jëmmalaat lii di criminalisation homosexualité ci biir Sénégal. Est-ce que da ngay partager même avis que ñoom?
Waaw, man fii laa ko waxee woon ci Sénégal set. Ma indi coow ci mim réew. Man position bi ma mës a am. Benn bi dong la. Muy man ngóor jigéen, d'accord ma ñu criminaliser ko.
D'accord ñu
D'accord ma ñu criminaliser ko. Li ma d'accord, waaw, dama lay wax li ma d'accord. Xam nga d'accord. Xam nga ngóor jigéen, yonent bi moom daf ko criminaliser. Daf ko criminaliser.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daf ne man wajatumu yaxmilu amala xawma luutin faqtulu. Loolu criminalisation la. Daf ne ku ngeen fekk muy jëf jëfinu waa kër Luut, mu ne rey leen ko. Loolu la wax de. Très bien. Man nag Sénégal dañu fay waxoon ay jamono ne peine de mort. Mooy Peine de mort amu fi woon ay jamono.
ci kuñ fi jàpp.
Peine de mort. Peine de mort jamonoy Senghor amoon, Abdoulaye Wade moo dindi peine de mort. Peine de mort boobu am na événement bi fi amoon. Peine de mort ci Sénégal wala ci français, yéen ni ngeen koy waxee. Tegtale wut ñu ko ray ñu ray la, te ñun sénégalais xàmmee wuñ loolu. Xam nga dafa am daqa ay sew sew yoo xam ne il faut nit ñu comprendre ko. Mooy nit ñi, yéen ni ngeen di waxee peine de mort day yéen mooy lenn mooy ko ray ñu ray, loolu du peine de mort de. Peine de mort mooy al hukmu allasi yastahiqu bihi al qatl. Par exemple mooy nit ki mën na def def boo xam ne maanaam rey war na ca. Dafa bokkut ak nag l'islam moom ni mu defee peine de mort. L'islam leen moom ni ko dafa wax ne, xam nga américain yi tey boo gisee. Da nga gis nit ñu àtte ko, ñu ne dafa luubal 5 milliards d'euros, ñu rey ko. Parfois nga gis ko, n'est-ce pas? Parfois nga gis ci américain yi ku rey nit, ñu àtte ko ne tëj nañ ko 30 ans de prison. Li tax rey À vie wala Ba mu faatu fa.
ñu tëj ko à vie. ba mu faatu fa.
Déjà kon kooku peine de mort bi tegtalewul ne maanaam ku rey nit ñu rey. Li muy tegtale mooy am na jëf yooyu ku ko jëf yàlla nañu rey la te dañ lay rey. Loolu peine de mort moo waral Sénégal Moustapha Lo ñu ne da doon waaj a rey Senghor. Ñu rey ko. Da doon waaj a rey Senghor. Da doon waaj a rey Senghor.
Te jotu kaa rey.
Jiitu ko rey, ñu rey. Nee nañ peine de mort moo ko rey. Ku mu rey bañ rey ko. Reyut kenn. Très bien. Ñu ne itam jëmmi ki rey Abdou Ndafa Faye bi rey Demba Diop, moom rey na ko, ñu rey ko. Mais am na ko rey, am na ñu rey maître Babacar Seye te kenn reyu leen. Waaw, ba maître Babacar Seye ay nit reyuñu ko. Xam nga maître Babacar Seye?
Waaw, assassinat de lañ wax.
Assassinat. Loolu lañ wax. Fi ne ña ñoo ko rey bañ ko attee, ñoom reyuñu leen. Lu ñu leen atte mooy ay at yu ñu leen war a emprisonné pour ñu génn. Bari na ci Sénégal ñu daan rey étudiant Balla Gaye, ay takk der reyuñu ko.
Loolu lañ wax.
Loolu effectivement nga am réserve. Léegi takk der dañ ne ñoo ko rey. Est-ce que bañ leen attee rey nañu leen? Reyuñu leen.
Te dañ leen waroon rey nga jàpp.
Déedéet, ja déedéet, parce que Sénégal lu amu fi. Sénégal néewuñ ku rey ñu rey la, waxuñ loolu de. Dañ ne peine de mort maa am na ay jëf yooyu ku ko def ci estimation juge bi ci lañ lay rey. Juge mën na àtte ne ah kii jërul rey.
Nañ ko tëj ba mu dee rek.
Waaw, nañ ko tëj ba mu dee. Am ñoo sax nañ ko tëj 20 ans. Wala nañ ko tëj 30 ans. Am ko xam ne day rey nit dikk ñu ne nañ ko rey. Léegi nag kon maam criminalisation ñoom sax waa Ànd Sàmm Jikko yi ñoom ci ñi ma ci dégganteel ñoom ñu doon kilifa yi. Ñoom loolu nee nañ génn nañ ci.
Ah oui.
Waaw, ñoom nee nañ crime waxuñ criminalisé.
Ginnaaw bi ñu defee ci conférence
ñoom nee nañ taral daani lañ wax. Man loolu lañ ma wax, man nañ taral daani lañ wax ñoom, taral daani loolu lañ wax. Waa Ànd Sàmm Jikko yi dañ nañu taral daani. Taral daani Par exemple très Na daani saf.
ñu yokk daan yi quoi. ñu gën a saf quoi, mu tar.
Mais jëlul criminalisé. Parce que Sénégal gis nga viol mi bañ ko criminalisé. Ndax criminalisation viol bi am na njëriñ Sénégal? Sénégalais yéen a ngi may seen xam ngeen loolu amul benn njëriñ.
Waaw Mbacké nag, ci côté politique ñu bari dañ jàpp ni Pastef dafa campagne criminalisation homosexuelle, parce que am na ay jamono dañ doon wax ni ku votel fas bi mooy votel nga góor jigéen.
Ousmane daf ne, Ousmane daf ne signé naa ko sous réserve, loolu la wax de. Tey dama leen ngeen defaraat loi bi, loolu la nga wax de. Waaye waxuñ la dañ koy criminaliser. Xam nga criminalisé mooy kuñ ko fekk nga di ko def, li gën a néew ci luñ lay daan 10 at la. Loolu lay criminalisé. Ñun waxuñu loolu. Li ñu wax mooy daan yi nañ ko mettil, mais criminalisé man d'accord ma ci loolu. Moom mooy sama position ba léegi. Man li sama position mooy jëmmi ngóor jigéen nañu sévère avant Nañ ko taral, waaye enquête bi na sévère.
Nañ ko gën a taral.
Enquête nit góor jigéen la, parce que dafa am ne waxu man ta sëb xam am na xam ne dañuy nuru nuru jigéen te duñ góor jigéen de. Am na ñoo xam dañuy sol ni jigéen di solo, te loolu signifié wut ak ngóor jigéen. Ñur signifié wut loolu de.
Kon su ma la déggee, Mbacke, mooy Pastef yéen waajagoo leen.
Déedéet, déedéet.
Waajagoo leen jël loi boobu jëmmal ko ci kanam, def ko priorité, parce que ñu bari jàpp nañ ci opposition bi Pastef buy toog rek ci loi boobu lay jublu.
Wallaahi, li ma ci xalaat rek laa ciy wax. Waaye xalaatuma, waxuma ci li ci Pastef wax, waxuma ci li ci Sonko wax. Man li ma ci xalaat laa ciy wax. Te man loolu boobu position laa ci ma am. Man criminaliser ngóor jigéen mosuma ci d'accord, te ngóor jigéen mooy li ma gën a bañ ci àdduna. Tey jii di yu ma sañoon Yàlla, man su ma dooñoon Yàlla te am genn ba ñaan gu may ñaan, koo xam ne su ma ko ñaanee Yàlla mu nangul ma ko, mooy ngóor jigéen mu fanaan tey ci kaw suuf. Ñëpp Yàlla na faat ñëpp ñu noppal. Su amoon genn ñaan laa la wax.
Nga ñaan ko ko.
Bu may ñaan Yàlla ko xam dana ko nangu, mooy Yàlla tey bu ñu fanaanoo góor jigéen nañ ñëpp faatu. Waaw, tey maa ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla fu góor jigéen nekk di ko nëbb, Yàlla na ko toroxal. Loolu maa ngi koy ñaan Yàlla publiquement, ñëpp di ko dégg.
Dëgg la.
Waaye damay bañ, waxoon naa ko, imaam yi génn di ko mer naan ma li ngay wax ñun lii suñu problème nanga ma ki nangam. Waaye yéen, man dama gis ne na ngeen ci boole waale. Xam nga loi viol bi da ngeen ci waroon a boole waale ne ku jiiñ nit viol, effectivement ñu yóbbu ko ci yoon, enquête ba xam ne du moom. At ji mu waroon a tëdd Da nga koy tëdd.
mu tëdd.
Dañoo waroon a criminaliser itam maanaam ki jiiñ nit viol.
Accusateur yi.
Waaw, accusateur dañoo war ko waroon a criminaliser waale. Dégg nga, léegi itam criminaliser waale ne bu dee loolu ngeen bëgg, ñii tuumaal nit ne ko góor jigéen la tëdd ko. Waaw, tëdd ko.
Maanaam da nga jàpp ne lu am sew-sew la.
Lu am sew-sew la. Mooy nit ki mën nga ko tuumaal beneen góor jigéen la te wallaahi du ko doon. Nit ki itam mën na ko doon, effectivement mën na ko doon, di ko nëbbu, am ma Samba ak ma dem ba di ko gëstu ba indi ko ci penc bi. Loolu boobu it baaxut. Góor jigéen ak mooy Yàlla du ñu war a gëstu. Déedéet.
Dañ kaa war a bàyyi mu doon sécurité nit ki.
Mu war a ne waaw kay.
D'accord.
Mu nekk sécurité nit ki. Parce que le feeñ mi nga doon sécurité nit ki mën na fi am te kenn du xam ne am na fi.
D'accord.
Li feeg mi ngi doon sécurité nit ki nga xam ne kenn du ko xasee kenn, mën na fi am te kenn du ko xam. Te nit ñi li feeg ñi ngi jëf mbir di ko nëbbu, mbir moom mën naa bañ a yàq société bi. Waaye bu ñu demee ba mu nekk lu public nag, mën na yàq société. Loolu mooy li nga xam ne tey suñu criminalisé mooy li yonent bi wax ne ku ngeen fekk mu di ko def. Ku ngeen fekk mu ñu ko def mooy bu ñu ko dee taral daan yi, nañ ko def benn 2 ans, 1 an, benn 3 ans. Mu tëdd ko te nag mu sévère enquête yi, mooy mu wóor leen ne te itam ñu bañ a, par exemple man gis naa rek ay nit ñi bett naa leen ma mu doy sëkk ñu ñëw jàpp leen, loolu du yoon. Loolu du yoon.
Kon partagé woo avis Abdou Karim Gueye Kurum xàq mi wax ni Pastef li njëkk a war a nekk mission mooy bu toogee ci nguur gi mu criminaliser li nga xam ne moo di homosexuel, ndax yéen a ko diggoon askan wi.
Déedéet, mu ta mu man dama d'accord de Pastef mën na bu toogee mu jël loi ngóor jigéen mu yóbbu ko mu taral daan yi, man d'accord naa loolu. En matière de délit d'accord naa loolu. Délit man d'accord naa loolu. Aussi itam ñu fexe ba mu leer, ñu bañ faa nekk ay acte contre nature. Mu leer ne lii lañ jubloo wax. Dindi benn loi bu Macky Sall defoon mooy xaw ma nouveau droit xaw ma. Boobu bu ñu ko mënee dindi ci constitution bi ñu dindi ko. Malgré ci ay référendum lañ ko jaaroon, yooyu yëpp mën na nekk. Mais man toujours man soxna Seyna, dama bokk ci ñi nga xam ne tout le temps ah jëmmi doomu aadama bi lu koy protéger, di ñoŋal deram ba baa muy dugg bàmmeel, man loolu daf ma gën a itteel que ñuy dem di gëstu nit ñi nan la ñuy def pour xam ci ñoom dara lu noonu ñu ñëw wax ko. Parce que itam gis nga doomu aadama, le fait que moom mi ngi jàpp boppam ne Sëñ Tuubaa naan fa alayka xawraatun wali naasi alsunu, mu ne boo amee honnêteté bay tudd ñaawteef nit, nee na jiital ci sa bopp, ndax yaa ngi fees del ko ñaawteef te tudduloo ko. Nit ñi yow wenn lam ngeen tuddee te ñoom lam ñu bari lañ yor pour tudd la. Kon bu ñu maandoo ci yow, maandu ci ñoom. Loolu daal damaa jàpp ne nit en tant que tel. Soo gisee am na benn sëriñ boo xam ne fan yàlla ci gannaaw ndeysaan, wallaahi tuumaal nañ ko ci yu suufee yu doy.
Waaw, te takkew.
Yaa ngi dégg, Yàlla nal ko ba xam ne damaa tëdd ba guddi ma jóg di julli di ko ñaanal ne wax ji Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla suturaal ko bu ko benn ban xool di ñaawal ci jëmmam dara lu yàq sama xel, Yàlla bu ma parce que am na loo xam ne nit humain moo ciy perte. Humain moo ciy perte. Waaw, am na loo xam ne l'islam moo ciy perte. Parce que kooku ku daan tabax ay daara alxuraan la ci wërsëg yu ko nit ñi jox, ku daan jàngal ay nit gratuit ñu ma ko alxuraan. Léegi nag lu mel noonu bu saay saay jógee ba yàqu ko, ña daan joxe joxeetuñ, moom la mu daan defal di ko defal l'islam mënatu ko. Loolu xam nga ne ku ñu yàqal l'islam lañ yàqal.
Am nay sew sew, dëgg la Mbacke. Alors fi ñuy ñëw rek mooy procès Farba Ngom. Balaa ñuy dem ci question yi mujj yi, bokk na ci convocation bi nga xam ne defaat nañu ko ci ginnaaw bi ñu ko convoqué ba pare ba déglu ko, dañ ko jox rendez-vous le 27. Mbirum Farba Ngom, ban jàngat nga ci am? Est-ce que jàpp nga ni?